Dañuy wax rek coalition Diomaye 2024 ñu invité ak suñu mbokk parti yi nga xamante ne ay alliés lañu ci lii nga xamante ne moo xew ci Sénégal te ñëpp teg ci seen bët. Yaakaar naa démb ci heure añ, ku jàng droit, ku jàngul droit, soxal naqari na lool, ndax li nga xam ne ñun la moom la ñu xam te ñu jàngal ñu ko, wax ñu ko, mooy le 25 février Sénégal yëpp dinañu libre, parce que kat dañ ñoo tënk 12 ans, ñu tënkuñu, noot ñu, maanaam dictature déguisée am ci biir Sénégal. Ñun ñu yaakaaroon nag ne fi ñu toll nii li ci des bareetul, jeex na. Ñu xëy rek benn nit xëy na loolu du fi amee. Léegi nag, comme ni mu ko waxee, du ma dellu si waat ci texte yeeg institution yeeg, ndax li may wax, ku jàng droit ak ku jàngul droit xam nga ni décision Conseil constitutionnel kenn mënu ci indi benn recours. Bu ñu xasee ba wax, wax nañu ba pare. Mais démb ci discours président, lan la wax? Gis nañ ni kii nee na dangaa jël kenn yëfi xale yoo xamante ni kon crise am na. Loolu bu fekkoon ne crise la, kon ba Sénégal des Sénégal ba léegi crise mu ngi am ci dëkk bi, ndax bés bu ne ñu yeewu ne nit sàcc na fi xaalis, ndax jiiñ nit jiiñ na lii, ndax jiiñ na lee. Kon nag benn werante bu am ci ñaari nit tax na ñu jël 16 millions de Sénégalais wala lu ko ëpp en otage, téye leen ci loo xamante ni seen droit la, ñoo ko moomal suñu bopp. Yow nga jël benn nit nga décider ne loolu du fi amee, te mooy élection présidentielle. Loolu yaakaar naa bu ko ñeneen ñi nangoo tamit, benn nit war na jóg taxaw ne duma ko nangu. Te yaakaar naa Sénégalais yépp démb seen xol naqari na ci loolu nga xamante ni moom la ñu Macky Sall bëgg a def. Te moom nag du moom kese, moom moo bu doon moom kese du ko mën, mais il a été aidé par des personnes hypocrites, ñi nga xamante ne dañ doon woowee seen bopp ne dañoo bëgg a libérer Sénégal, te li ñuy wax yépp du dëgg ci ñoom. Li ñu bëgg mooy seen intérêt personnel moo leen fi teg. Li ñu bëgg mooy jot ci pouvoir, wala li ñu bëgg mooy neex-neexu àddina, wala xëy na leneen moo leen fi teg. Waaye ñun loolu, en tant que jigéen, ñun duñu ko nangu, ndax dañu nekk yaay, am ay doom yoo xamante ni dañu war am avenir ci biir Sénégal gi, ndax fii la ñu dëkk, amuñu beneen dëkk. Nous sommes de nationalité sénégalaise. Donte sax suñu réew mi am na ñu ko jël fowee ko ba nit ñi léegi kenn bëggatul respecter Sénégal. Am na ci ñoo xamante ni bëgg nañu jël Sénégal di ko fëlañ fëlañee ci seen tànk ba kenn dootul wekk Sénégal ci àddina bi. Am na ñoo xamante ni dañu bëgg a jël Sénégal delloo ko ginnaaw des années, des années derrière, di maanaam loo xamante ni xeexoon nañu ko ba am ko tey muy suñu démocratie. Am ñoo xamante ni dañu jóg ne loolu dañ ko fiy jëlee. Kon nag loolu ñun duñu ko nangu, te ni ñu koy lankee mooy jóg taxaw. Bu kenn toog ca ker ga, la may wax sama benn mag ne ko toog ci sa saal naan lii du dëgg, lii du yoon, loolu fajul dara. Da ngay jóg taxaw, parce que kat dund gi benn dund dong la nit am. Boo fi nekkee nag di ragal di ak di nangam, sa dund googu day naqari ba faw. Te man nag du ma nangu benn doomu aadama, benn doomu aadama du ma nangu mu may xañ loo xamante ne suñu borom moo ma ko jox, te mooy sama liberté. Yàlla moom moo ma ko jox. Du ma nangu benn doomu aadama wéy saa yee jox nañu ko pouvoir, parce que bu toogee fa mu toog, ñun ñoo ko ko jox, ñun ñoo ko voteel mu nekk président de la République. Il est régi par les textes du conseil constitutionnel. Kon daf ci war a respecter comme ni ko ñëpp di respecter. Ñun nag ba ñu nekkee CM2 la ñu suñu maître yi doon jàngal ni Sénégal ñetti pouvoir fi am: séparation de pouvoir, législatif, exécutif ak judiciaire. Kenn mënu ci borom ma, mais pouvoir judiciaire bu jëlee décision, lan la ci beneen pouvoir mën? Jël na décision ne ñii ñooy candidat yi, candidat bi am na lii, am na lii, am na lii, moo tax ñu dàq candidature. Mais du moom dong lañ dàq candidature am, mais wéy saa yi am na lu ñuy ruumandaat, lu ñuy kii ci seen biir, tax ñu ne lu toll ne élection présidentielle ñu ne dañu koy dàq. Loolu duñu ko nangu. Damay prolonger sama mandat, loolu duñu ko nangu. Te Ousmane Sonko waxoon na fi ne Macky Sall loolu yitteelu ko de, toog Sénégal ba faaw ba doyal, bay dem bay raam di xubbi daas, mu ñëw Amadou Sall toog, loolu moo ko yitteel. Loolu xanaa day fekk muy rey Sénégalais yi par benn, par benn, par benn, ba 16 millions yi jeex, mu door a def loolu. Te loolu du fi amee. Man day xam naa ni li ñuy wax, li ñu doon wax, def naa sama testament ba pare, ndax benn dund rek moo am, te sama dund gi nag damaa bëgg ma neex. Koo xamante ne daf ma ko nar a xañ nag, du ma ko nangu tey, du ma ko nangu ëllëg. Te yaakaar naa Ñi nga xamante ni ñoo topp ci suñu ginnaaw ñëpp, engagement boobu la ñu am. En tout cas, le PUR ak ñi nga xamante ni ñoom la àndal ñëpp jël nañu engagement def campagne électorale comme ni nga xamante ni noonu la ñu ko suñu kilifa yi waxee, noonu la ñuy defee campagne fii ci biir Diourbel, ànd ko ak suñu alliés yi, ànd ko ak suñu frères yi, def campagne ba le 25 février. Macky Sall moom bu yeboon na retirer candidature APR, xaw ma Benno Tas Yaakaar, xaw ma lan te yaakaar, ndax xam naa ne yaakaar naa ne amul benn sénégalais boo xamante ni lii jot a xew di nga yëkkati sa xob di ko jox ñooñu nga xamante ne ay workat lañ, ay manipulateur lañ, ay fenkat lañ. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.